Neel lu tax Modou Lo nangu taxawal.
Modou Lo nee na Ada Fass lay bëreel, Liss Ndiago ci ku daan lay bëreel.
Liss Ndiago lay bëreel.
Mais Modou Lo bu ñu yab nag, Modou Lo bu ñu yab nag.
Unité 4 dem toog jàmm gën rek.
Sa Thiès léegi Sa Thiès.
Modou Lo lu tax jëlu Tapha Tine?
Wuy leen ma, Sa Thiès bu daanee léegi nag kon du bëreeg Sa Thiès. Day wàcc.
Waa lii.
Xanaa sañul loolu.
Lii.
Non, Modou Lo moo bëggul may Sa Thiès.
Lii yow loo bokk ak Liss Ndiago?
Modou Lo moo soxor di boppam.
Liss Ndiago sama mbokk la, sama cousin la.
Non, du ay cousin fala fala wala ay cousin.
Mais man Mais man Parcelles laa dëkk.
Non, dama ne ay cousin fala fala wala ay cousin nii.
Cousin bu leer nañ man falaa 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 daa am.
Non, damay laaj rek.
Ceddo neex na.
Falaa amul.
Non, luy cousin am la.
Léegi xaar leen ma waxtaan ak Abou Sefa, maa ngi ñëwaat wax leen li mu wax.
Waaw.
Ay Louis.
Waaw, est-ce que du ma dawaale sax ba suba?
Liss Modou Lo su taxawoon nag.
Asalaamaaleykum.
Waa doo toog unité 4 de.
Asalaam.
Man nu ma gisee nii nag, su ma amoon doom bu góor bi bëree sax ñu bëree
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar.
Waaw.
Loolu leer na moom.
Waaw, noonu la demee.
Naka mu, maa ngi leen di ziar.
Loolu la leer na moom.
Mais Parcelles moom benn combat la ñuy bëree, du ma leen faral, mooy Liss ak Laurent. Mais Parcelles fi ñuy feneen fi ñuy bëree ñoom laa faral.
Yéen a ngi am jàmm.
Waaw, jàmm.
Alhamdulilah, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Yàlla ziar bu wér.
Ana Abou Seva?
Abou Seva dem na.
Ah, Abou de mooy loolu moom.
Eh Guèye, Guèye.
Dama bëggoon ko laaj li muy wax fan la koy teg quoi.
Waa léegi Guèye.
Waaw, moom laa ko doon laaj léegi de.
Dina ko dégg.
Guèye, yaa may dégg?
Ah, Guèye lay.
Guèye laa, yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Waaw, doo woo Abou Sefa gaan ngeen làmb wala?
Non, Abou Sefa pour moom woo ko ñu làmb.
Mais Baba Jaxal dama ko yërëm quoi, barke Serigne Bamba.
Non, Baba Jaxal maa la ko gën a yërëm foofu.
Mais quatre défaites xaw ma cinq défaites bàyyi dafa métti quoi.
Non, Baba
Cinq défaites la.
Ñoom ñaar yem, ñoom ñaar ñoo yem nag.
Ñu ngi deree ne ci làmb booy, non doo sax comprendre.
Booy boobu nu mu amee mbooloo, booy bu génnee sam-sam yëma lépp a koy topp.
Baba Jaxal bu tegle woon defet yi, bu nekkoon ay victoire, instant bi fi ñuy dégg ay Liss, ay Ada Fass ba lañ koy dégg.
Waaw.
Kenn da kaa wax.
Non, Baba Jaxal daa teel a am mbooloo si làmb, teel a am tur si làmb.
Am mbooloo
Voilà, teel a am. Ba pare daa saf làmb quoi, am fasaaxa.
Yow ñun suñ combat bi suñ combat bi passé rek liñ daj balaa ñuy taaxali ko ak ñoom.
Waaw. Champion
Gisoo mag sax lu mu ko wax. Gisoo ba pare daa mën wax, mën communiquer, am fasaaxa nag su yëngoo rek, waaw, nga xam ne dafa saf làmb quoi. Moo tax tey jii buy daanu sax di amaat combat.
Jaxal maanaam moo maanaam lu ma cat moo ko jàpp rek, mais heure war na fekk mu wees fii bu yàgg.
Billaay.
Bari sëñ Bamba.
Te suy daanu kenn du xam leen la, du si doole, du si dara, day entraîné, indi doole, indi lépp.
Tey ku si mel ni man li ma ku si mel ni man li ma dal, maanaam buy daanu 100 fois sax dama koy supporter. Tey keneen ak keneen, keneen ak keneen ci yëmbal bi sam-sam bi noonu la demee.
Ah, maam.
Guèye, lu leer nga wax wan ne yàlla am naa sam benn boy fii Géejawaay.
Maa ngi sonn naa, est-ce que duñ bàyyi ba tum?
Waaw gars yi, masa masa gin te maam Cheikh yërëm leen maam Cheikh sonn.
Sonn naa.
Waaw gars yi, man tamit maa ngi dugg de.
Waaw, Dakar yi.
Maam Cheikh, waaw, mën na nekk, waaw, ni ngay pante dafa métti nag.
Ah.
Mais ni ngay pante nii dafa métti, da ngay jóg toog.
Damay wéeru ci miir bi nii rek, mooy loolu.
Waaw, baax na, yow ëllëg am na.
Modou Lo sa xarit la.
Sama waay la de.
Sa xarit la.